Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tijani radiallahu anhu, di sant xalifam ba Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ñu ngi nuyu di ziar suñu sëriñ Seydi Mawlaya Baye Ousmane Dieng, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla defal ko jàmm ci zahir ak ci baatin, barke Seydi Tijani radiallahu anhu. Ñu ngi ziar di ndokkeel di baal ak di baalu ak mboolem ñi nekk fii ci bërëb bii di Al Ousmaniyu, di ñëwaat ak yéen ci jotaay yi ñu doon def ci waajtaayu Katmiya. Démb ñu ngi yemoon ci jamono bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ahmed Tijani radiallahu anhu mu ngi ci tukki ngir dolleeku ci xam-xam. Nee naa la mu ngi bàyyeekoo Ayni Maadi ci jamono bi nga xam ne mu ngi am 21 ans, mooy tukki bu njëkk bu mu njëkk def, dem Faas ci jaamiyatul Xarawin. Foofu la dolleekoo ci xam-xamu xadis. Nee naa la ci ginnaaw gi jël na ay tariqa yu bari, waaye jëflante nag ak boroom xam-xam yu bari, waaye kenn ku nekk ci ñoom rek foo ko natt ci ngëneel, amma ci xam-xam, amma ci njub, amma ci sell, ala kulli xaalin da nga gis ne nit ku mat la. Ci noonu moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu mu bàyyi ko Faas nag ci jamono yooyu, mu delluwaat ci diwaanu Algérie, mu jaar Al Abyad ci wetu zawiya kenn ci waliyu Yàlla yu mag mi nga xam ne mu ngi tudd Cheikh Sidi Abdul Xaadir bun Muhammad, ñu gën ko xam ci Sidi Cheikh. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane nekk fa diir li war a jege 5 at. Ci ginnaaw gi mu continuer yoonam ba nu mu yeggee ci diwaanu Aljidaar, muy dolleeku ci xam-xam, waaye tamit fépp fu mu jaar rek da nga gis nit ñi di babbeeku di ko topp, jublu ci moom barke, waaye ala kulli xaalin sakku ci moom tamit mu doon seen sëriñ. Waaye Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ci jamono jooju nag dafa bañoon doon sëriñ. Waaw, lu waral loolu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf ko waxoon ne na def tanaqaru, mooy na nëbbatu, bu mu woote mukk sëriñ la ci jamono jooju noonu ba liñ ko dégg mu jot ci. Waaw, nga gis ne jëma ji nga xam ne bi mu amee 7 at la mokkal alquran, mu am 21 ans, mu nekk jëma ji nga xam ne lépp lu ñuy gëstu ci xam-xamu téere rek xam na ko. Mu ne ala kulli xaalin du sëriñ. Waaw, ku ñëw nag bu fekkee xam-xamu zahir ala kulli xaalin da lay jàngal, waaye nag pour mu nekk sëriñu baatin di jël nit ñi di leen yeggali ci Yàlla, ala kulli xaalin ci jamono jooju Seydi Tidiane def ko doon gantal. Ci noonu moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mu bàyyi ko ci diwaanu Aljidaar, mu continuer yoonam ba ci biir Tilmisaan. Bu mu yeggee foofu noonu mu fekk fa ay boroom xam-xam yu bari, nekk ay nit yu sell, ay nit yu jub, nangul ko xam-xamam. Waaye bokkoon na ci li leen gënoon jaaxal ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mooy fan la jàngee xam-xam bi. Waaye saa buñ ko laajee rek day wax ne ah, xam-xam bi day jëluma ko ci benn nit, waaw, ci ay nit yu bari laa ko jëlee. Waaw, loolu jàngaleel na Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane gëstukat la, waaye ala kulli xaalin ku amoon yitte ju kawe la. Waaw, bari na ci ñi nga xam ne jaar na ci seen loxo, ñenn ci ñoom tudd nañ ko démb. Ala kulli xaalin loolu nekkoon na mbir mi nga xam ne jaaxaloon na ñi nekkoon foofu noonu ci Tilmisaan. Ci noonu ci atab 1186 ginnaaw gàddaay gi, moom Seydi Tidiane mu mëbët nag dem aji ji Màkk. Fekk jamono jooju xolam bi mu ngi yëngatu, ci cofeel ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye bëgg dem aji ji Makka. Mu ne nag na waaj war a dem Makkatal Mukarram, bàyyi ko foofu dem Medinatu Munawwara. Mu jaar diwaanu Tunisie. Bi mu ñëwee Tunisie def na fa at, mu jàngale fa xeetu xam-xam yu bari ak ay téere yu bari. Bokk na ci xikam bu Ibn Atallahi al Sakandari, jàngale na ko foofu noonu. Téere bi nekk téere bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane daf ko fonkoon, nekk téere bu ëmbay xam-xam yu bare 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 bare. Nga gis ne Seydi Tidiane wax na ne bu daganoon nit jullee beneen téere bu dul Alquran, moom dina jëfandikoo xikam bu Ibn Atallahi al Sakandari. Kon loolu rek doy na ñu xam ne téere bi lu mu ëmb ci ay ngëneel, waaye lu mu ëmb ci ay may yu kawe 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 kawe. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane bu demee ba seede téere bi téere xam-xam la, ala kulli xaalin ñu nangu ne téere bi téere xam-xam la. Waaw, ndax xam-xam moom nit balaa mu koy seede fokk mu doon boroom xam-xam. Waaye bu fekkee ne ñu ngi wax diw boroom xam-xam la, wala téere bi téere ngëneel la, te fekkee ñi ko wax nekkuñu ay boroom xam-xam, xamuñu ngëneel, ala kulli xaalin loolu beneen mbir la. Nga war ci déggee ne boo delluwaatee si suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, waaw, tur boobu noonu di Cheikh al Islam, ñi ko ko tuddee ñi xam islam, waaye tamit ñi xam seex, ñooñu ñoo ko tuddee Cheikh al Islam. Waaw, loolu moo tax nag tur boobu biñ ko déggee rek ñun ñëpp xam nañ ne ala kulli xaalin, ànd ak nag ñun moom xamuñu dëgg-dëgg li nekk ci cheikh wala li nekk ci dëgg-dëgg islam, dañuy jéemantu rek ak lenn ci liñ ci jot a xam. Waaye ala kulli xaalin ñi ko ko woowee moom ñooñu doy nañ ci xam-xam ci fànn islam, waaye tamit ci xam luy cheikh. Kon ñooñu buñ ko waxee cheikh al islam, kon ala kulli xaalin loolu lu wér la, lu ñu tamponné la. Waaw, ndax ñi xam ñoom ñoo wax wax jooju noonu. Loolu moo tax nit balaa ngay wax dara, ala kulli xaalin dafa am ay matuwaay yi nga xam ne dafa war a dajeeg yow balaa ngay woowee dara dara, waaw, wala balaa ngay dund dara ci dara. Waaw, ala kulli xaalin téere bi bu fekkee ne gëm nañ ne téere xam-xam la, ñu ngi ko gëmee ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Waaye bu ñu gisee ne wala ñu dégg ñu wax ne Mawlana Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Niass Cheikh al Islam, ala kulli xaalin même bu fekkee ne fekkee wuñu jamono biñ koy woowee, ala kulli xaalin xam nañ ne ñu ko woowee tur boobu noonu ñi xam islam la, waaye tamit ñu xam lan mooy cheikh. Ala kulli xaalin loolu ay mbir la ñu xam ne ay mbir yu yëkkati ko. Nga gis ne tur boobu barkeel na ba tey boo déggee cheikh al islam, balaa ngay xalaat keneen sa xel ci Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass lay njëkk dem. Waaw, loolu mbir la mi nga xam ne mbir mu kawe la. Wax nañ ne Seydi Mahmoud Chaltout moom moo ko ko njëkk woowe si jotaayu ay borom xam-xam. Waaw, comme ni ma la ko waxee sànq rek, bu fekkee borom xam-xam moo la tuddee turu xam-xam, turu ngëneel, ala kulli xaalin loolu bokkut ak jëmm ji nga xam ne xamut lu muy wax, bokkut ak jëmm ji nga xam ne xamut lu muy tudd. Waaw, ndax nit mun na tuddee nit dara te fekkee cofeel moo tax, wala lu mel noonu, wala mu doon sa sëriñ wala lu mel noonu, waaye ñi ko ko woowee ñooñu mun nañu wax ni duñu ay taalibeem, mun na am sax bu ñu nekkee ay taalibeem après la, waaye ala kulli xaalin njub moo leen orienté ba ñu woowee Cheikh Ibrahim Niass tur boobu noonu. Waaw, kon nit bu fekkee ne yaa ngi ànd ak leer ak xam-xam, leer ak njub, ala kulli xaalin foo ko gis rek di nga ko nangul. Waaw, ci noonu nga gis ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu ci diwaanu Tunisie mu daje fa ay waliyu yàlla yu bari. Bokk na ci ku tudd Sidi Abdou Samad, mu nekk borom xam-xam, waaye ku ñu nanguloon xam-xamam tamit. Ndax nit mun na nekk borom xam-xam, mu am xam-xam te fekk nit ñi duñ la nangul sa xam-xam, waaye moom yàlla dimbale woon na ko ba diwaan boobu noonu ñu nangul ko xam-xamam, moom Sidi Abdou Samad. Ci ginnaaw gi Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane daje na ak beneen waliyu yàlla bu tudd Sidi Mohammed bun Abdurahman al Azhari. Waaw, Sidi Mohammed bun Abdurahman al Azhari Kii moo njëkk a jox Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane tariqa xalwatiya li jiitu muy gisante ak Seydi Mahmoud Kurdi. Waaw, ñu ngi daje woon ci seen bërëb foofu noonu ci Jarjara, ci réewu Zawa. Waaw, foofu la daje ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, mu jox ko tariqa xalwatiya. Kooku sëriñam mooy Cheikh Xifnaawi. Waaw, Cheikh Xifnaawi boroom xam-xam la, moo nekkoon sëriñu Sidi Mahmoud Kurdi. Waaw, dinañ ci ñëw ci kanam. Sidi Mahmoud Kurdi mi nga xam ne bi Seydi Tidiane bàyyi ko fii Tunisie, foofu la dem ci Égypte. Waaye moom Seydi Mahmoud sax nekkut égyptien ci njëlbeen. Waaw, moom waa Iraq la. Waaw, waaye ci ginnaaw gi nag la bàyyi ko foofu mu ñëw Égypte. Waaw, nga gis ne Cheikh Xifnaawi mi moo nekkoon sëriñam ci jamono jooju noonu. Waaw, ginnaaw bu mu bàyyi ko fale ci Iraq. Waaw, kii nag jëmm la ji nga xam ne ju sell la, moom Cheikh Xifnaawi boroom xam-xam la. Nga gis ne bind na ay téere yu bari, bokk na ci ay téereem, bind na ci ñi àndoon ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci xare Badar, indi si seen taarix, indi si lu bëree bëree bëri. Boroom xam-xam bu mag la moom Seydi Xifnaawi. Ci noonu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, ginnaaw bi mu gisante ak moom, moom Seydi Mohammed bun Abdurahman al Azhari. Waaw, Seydi Tidiane jaayante ak moom ci lu bëree bëree bëri. Ci noonu mu toog foofu noonu, comme ni ma la ko waxee sànq, jàngale na fa ay xam-xam yu bari ak ay téere yu bari, jàngale ko foofu. Daanaka gisante na foofu ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ndax ñu bari dañu yaakaar ne ci Abi Samun la Seydi Tidiane njëkk a gis yonent bi, waaye ba fii sax ci Tunisie, ci jamono ji ma lay wax nii, mu ngi gisante ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam foofu noonu. Ne bi mu gisante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu toog, yonent bi di jàng Wadduha. Ci noonu bi mu demee ba war a jeexal, mu fixé Seydi Tidiane bëtam yu sell yi, mu ne ko: "Ñaanal lépp loo bëgg, ma wax amin." Waaw, ci noonu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ñaan lépp lu mu bëgg rek, ñaan ci lu bëree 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 bëri. Ndeysaan, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xool ko bëtam yu sell yi ne amin. Xam nga ni ñaan bi nga xam ne jamono bi nga koy ñaan yaa ngi jàkkaarloog yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga pare mu ne amin. Loolu ala kulli xaalin lu muy jàngale mooy ñaan bu nangu la. Seydi Tidiane radiallahu taala anhu. Ci noonu moom Seydi Tidiane xam-xamam yaatu na ci dëkk ba, ba mboolem nit yu sell ñi fa nekkoon ñu ngi ko doon waxtaanee, ba xibaar bi yegg ci buur bi fa nekkoon. Mu bind lettre Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, mu ne ko: "Maa ngi lay dalal ci dëkk bi, maa ngi bëgg nga nekk fii, ma dénk la université bi fi nekk di Jaamiatu Zeytun, waaw, di benn ci université yi gën a mag. Bokk na ci tamit ci université yi nga xam ne bu ñuy lim ñi jiitu ci islam ci lañ bokk, mooy Jaamiatu Zeytun boobu noonu ak Jaamiatul Xarawin bi nekk Faas ak Al Azhar. Daanaka ñett yi bokk nañ ci université yi nga xam ne yi gën a màgg, ñi jiitu ci diin islam. Ci noonu lettre bi mu yeggee ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, Seydi Tidiane xool ko, lem ko. Ci noonu am na ñuy wax ni ci waxtu takkusaan la bàyyee ko foofu, continuer yoonam dem Égypte. Waaye am na ñuy wax ne dafa bàyyi ba suba si mu continuer dem Égypte. Waaye laa kulli xaalin nangu toog foofu noonu. Bokk na si li ko waral mooy moom Seydi Tidiane jamono jooju am na lu bari ci li nga xam ne mu ngi ko doon sàkku ci li bokkut ak toog ñi lay jox ay kër, jox la alal, jox la lu mel noonu ngir nga jàngale. Xam na ne jàngale baax na, ala kulli xaalin moom si la nekk, waaye nag ci anam nu mu ko bëggee bokkut ak anam bi nga xam ne noonu lañ koy laaje. Waaw, loolu bokk na ci li tax jamono jooju noonu nanguloon toog foofu. Waaw, mu jël lettre boobu noonu, ci noonu mu jël bateau la jël, mu dem fee Égypte, war a dajeeg Seydi Mahmoud Kurdi. Seydi Mahmoud Kurdi mooy ki ma la junjoon sànq, di Seydi Mahmoud Ben Yazid Kurdi Kurani Iraqi, cosaanam Iraq la. Waaw, ci ginnaaw gi nag moom Égypte la mujjee woon toog, moom Seydi Mahmoud. Waaw, bokk na ci kenn ci ñi nga xam ne ñi yaatal tarika xalwatiya ci jamono, waaw, ci xarnu 12 ginnaaw gàddaay gi.
Bokk na ci ay jëmm yi nga xam ne la kulli xaalin yaatal nañ tariqa xalwatiya. Moom nag li ko indi Égypte bokk na ci dafa mës a gént benn gént jamono ji mu amee 18 ans. Dafa gént, ci gént gi nag mu dégg ñu koy wax ne demal ci Seydi Mahamadul Hifni, kooku mooy sa sëriñ. Seydi Mahamadul Hifni gën ko xam ci Cheikh Hifnawi, ñu ne mooy ki ma tuddoon sànq tamit, waxoon naa turam. Mooy jëmm ji nga xam ne wax naa ne moom moo bindoon benn téere ci ñi àndoon ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci xare Badar. Kooku moo nekkoon sëriñam moom Seydi Mahamadul Kurdi. Nga gis ne jamono jooju noonu moom Seydi Mahmoud bi mu géntee gént gi, ñu ne ko demal ci Seydi Mahamadul Hifni, kooku mooy sa sëriñ. Moom it mu jóg di laajte kan mooy kooku, ndax xamu ko woon. Muy laajte di laajte di laajte ba nañ ko indee Égypte. Waaw, bi ñu ko indee Égypte nag mu gisante ak Seydi Mahamadul Hifni. Waaye li jiitu loolu mu ngi nekkoon ci tariqa sëriñam di Seydi Ali Xushayri. Waaw, nga gis ne bari na ay waliyu Yàlla yi nga xam ne balaa ñuy dem ci keneen dafa am li leen di boole ak kooku, te loolu yëpp ndigal la rek bi bàyyi ko ci pay bi. Waaw, ndigal la rek bi bàyyi ko ci pay bi. Moom it noonu la ñëwee ci Seydi kii Mouhamadul Hifni. Nee naa la cosaanam Irak la. Waaw, mu ngi ganese àdduna ci dëkk bu tudd Saqis ci diwaanu Quran. Foofu la ganese àdduna moom Seydi Mahmoud. Waaw, waaye jamono bi muy génn àdduna mu ngi tombek ñetteelu fan ci weeram Muharram. Waaw, ñetteelu fan ci weeram Muharram ci atab 1195, muy atab 1195 ginnaaw gàddaay gi. Fii nag nga war ci jàngee lu bari. Gis nga Seydi Ahmed Tidiane radiallahu anhu, tarixa bi la mujjatee avant mu jot tarixa Tijaan. Waaye jamono bi Seydi Mahmoud génnee àdduna ci atam 1195 ginnaaw gàddaay gi, at ba sa dëwën sa rek la jot tarixa Tijaan. Loolu boo delluwaatee ci Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahim Niass, nga gis ne jamono bi muy feeñal fayda ba, am na ki nga xam ne kooku moo lakk woon, te kooku seede na ci moom lu bëree bëree bëri, mooy Abdoulaye Wuld Hadj. Waaw, nee na kooku bokk na ci ñi nga xam ne ci samay sukkandikukaay ci buntu mos-mos ci Yàlla. Waaw, te kooku jamono bi muy dund Mawlana Cheikh Ibrahim wootetu woon fayda bi, waaye bi mu génnee àdduna la Mawlana Cheikh al Islam feeñal fayda ba. Waaye Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane moom it fay kii tarixa bu mu mujjetee mooy tarixa xalwatiyee, ki ci nekkoon sëriñam joxoon ko ci ijaaza di Seydi Mahmoud. Ijaaza boobu mun naa am bu temps bi gën a yaatu ñu ñëwaat ci sënat bi ak yu mel noonu, waaye ku ko bëgg tamit maa ngi lay yebal ci Jawaahirul Maani, mu ngi foofu, di nga fa fekk. Ala kulli xaalin jëmm la ju sell la. Loolu ay njàngat yu kawe moom moo ci nekk, ay njàngat yu kawe moom moo ci nekk. Waaw, nga gis ne comme ni ma la ko waxee, ci atam 1195 ginnaaw gàddaay gi la génn àdduna moom Seydi Mahmoud. Waaw, taalibeem bu tudd Cheikh Souleymane Al Jamal, kooku moo ko sang, bokk ci ñi ko denc. Waaw, ñu ngi ko denc nag ci wetu sëriñu sëriñam di Seydi Moustapha Al Bakri. Waaw, ndax Seydi Moustapha Al Bakri mooy sëriñu Seydi Mahamadul Hifni, Seydi Mahamadul Hifni di sëriñ Seydi Mahamad Kurdi. Kon ci bunt bi ñu tënk fii rek, bu ñu duggee si day gën a dañuy yaatal daanaka ñu kii daal wax ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ci jamono ji daal la kulli xaalin la bàyyeekoo Tunisie, mu ñëw nag Égypte ci Seydi Mahmoud Kurdi. Kon ñu tënk fii ba suba ñu continuer digganteem ak Seydi Mahmoud Kurdi, waaw, ba li nekk si kanam incha Allah ci jamono yooyu noonu. Kon Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci barki Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu. Ñu ngi leen di baalu ak Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seen mbokk ci Yàlla Tidiane Hadimu Cheikh. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.